Newoon na fi ministre, tey doonatul dara. Mu nga topp ci ginnaaw xale bu ndaw di wut lu mu fa am. Gis ngeen Aïda Mbodj, doonoon na fi ministre, tey doonatul dara. Mu ngi topp ci doomam di ko bu lu mu wax mu ne ko wii monsieur, te amu ci lenn. Asama ak yéen doo leen dara. Li ngeen doon, askan bee leen ko def. Fi ngeen toll, askan bee leen fa yóbbu. Ni ngeen mel, askan ngeen tax ngeen mel ko. Fuuy beeg bal ballu beeg yëg sa bopp mën naa ñàkk. Avertissement nag laa leen di jox. Su ma ñëwaatee dina gën a metti. Wàcc leen sur le terrain. Président Macky Sall keroog wax leen ko, ñun ñëpp ñoo ngi taxaw. Yeneen ñan boo leen jógee naa on gère la situation te géré wu leen tous. Seeni kër yi sax mënu leen koo gérer ba gérer situation. Yéen lan la? Lu tax ngeen fuuy? Lu tax ngeen bew? Lu tax ngeen yëg seen bopp? Lu tax ngeen di fëgg seen dënn? Doonu leen dara. Li ngeen doon yëpp, ñun ñoo leen ko def. Ni ngeen mel ñëpp, ñun ñoo leen ko def. Ku fi dem bay tiitaru wala di balballu, xam ne la ngay balbalu di ko tiitaroo yëpp ñoo ko yor. Ndax bu dul woon ñun, doo leen doon Papa Ndiaye, doo leen doon coco. Man faalewu ma benn ministre, faalewu ma benn DG, faalewu ma benn PCA, ndax kenn suukari sama café, kenn xorom ma sama cin. Man président Macky Sall kese rekk dong moo ma ñor, moo ma saf. Man ku ma dajul ma daj sama bopp. Du ministre bu naan maa ngi koy woo wala maa ngi ut ci moom audience wala leneen. Max man ku ma yëgul ma yëg sama bopp, ku ma cof ma wadd. Waaye li leen di ñëpp di jëwe, dañ leen koy wax ba ngeen dégg ko. Yéenay ñan? Yéenay ñan? Yéen moom seeni bureau, bu leen neexee bu leen ubbil kenn. Yéen moom seeni téléphone, bu leen neexee bu leen ubbil kenn, bu leen wuyu kenn. Yéen moom seeni kër, bu leen neexee bu fa kenn dugg. Mais siège APR, ñun ñëpp ko moom. Képp ku bokk ci président Macky Sall mbaa nga bokk ci Alliance pour la République, yaa ngi ci siège APR. Fuuy ngeen, yëg ngeen seen bopp. Ndax ñun nag siège APR la ñu am, muy man ak keneen ak keneen. Dama waxoon du ma ci wax, waaye foog ma wax ci. Yéen yéenay ñan? Foo leen toj ba boo ñu ñëwee siège APR ngeen naan du ñu yéeg, wala boo leen ñëwee dugg seeni bureau tëju ne du ñu yéeg. Yéen a àkki moo siège APR. Du xool kuy yéeg ak ku dul yéeg, du xool koo leen di waxal ak koo leen dul waxal. Gis nga li ngeen di mën ak li ngeen di def ak seen problème de dictateur yooyu, na yem seeni bureau ak seeni kër. Siège APR so ëppalewu leen ci kenn, du Jean, du Paul, du kenn. Ñun ñëpp ci bokk yem. Ku mu neex nag yaa moom sa bureau. Ku am bureau siège APR yaa moom sa bureau, bu la neexee bu kenn dugg. Mais quant à dugg biir siège APR, ngeen di utal nit ñi limite, du utal nit ñi fu ñu ne, day jeex. Waxoon naa leen ko keroog biir siège ba. Man xam nga ne man faalewu ma leen, ragalu ma leen. Lu ma ragal a wax toog fay jooy ba nit fekk ma fa laaj ma lu xew, ma wax la ko. Yéen bu leen neexee yéen a moom seeni bureau, bu leen neexee yéen a moom seeni bureau, ku mu neex dugg, ku mu neex génn. Waaye siège APR yéen moomu leen ko. Ñun ñëpp ci bokk yam, amu leen kenn koo leen fay limité. Seen gàtt xel ak seen ñàkk xam àdduna, ay mag ñoo xamante ne bi président Macky Sall nekkee fii ba tey ñu fi de. Doo leen dem départ volontaire, doo leen retraité, doo leen dem congé. Topp rek saa yoo leen xëyee xëy si siège APR, bu guddee ngeen gontu ci palais naa président Macky Sall on gère la situation. Wax nañoo wax ndaw ñi nii ak nii ak nii, fekk géré wu leen dara. Yéen da ngeen a mën a dox seenu ndaw ba pare ba màgget, bëgg a dox tamit ndaw, doxinu ndaw yi dafa mën a ne. Mag bu demee ba xam na ne mag la, day randu bàyyi gune ñëw. Waaye yéen joxu leen kenn cër, yéen mayu leen kenn fu mu dugg, yéen nanguwu leen kenn ku jege. Ngeen nañu yéen rek, yéen kese di wax président Macky Sall lu amul. Saa yoo leen xëyee suba ba jant soo ngeen ñëw, ministre yëpp ñëw, ngeen naan da ngeen di réunion. Réunion wu lan? Réunion bi ci terrain bi la war a ne, réunion bi ci mbedd mi la war a ne, réunion bi ci kër yi la war a ne. Yéen li ngeen di réunion chaque jour, lan la leen aboutir? Lan ngeen ci am? Lan ngeen teg ci table bi ne carrément liñ jot a Réunion yëpp lii la, d'accord nañ ci lii, lii la ñuy def, masta am. Ay mag ju dem ba jeexal ngeen, mais nangu leen li Yàlla def. Ngeen topp di nax président Macky Sall rek, di ko laaji xaalis rek, di def seeni poos ak di wut ci xale yu jigéen di leen tëdde. Lu ñu wax ngeen ne on gère la situation. Ban situation ngeen gérer? Ban ngeen gérer? Barki Demba Ndiaye, le deux, le premier ak le deux bi mu tàngee, kenn gisu leen. Yéen ñëpp daw ngeen tëju ji. Ñu ci bëri génn biir Ndakaaru, dem ci seeni ferme yi, dem tëju ji fa fu kenn xamul. Boo leen bàyyee ba yëf yi sedd nag, ngeen di door a ñëw. Ngeen xamu leen luy terrain. Yéen bureau climatisé ngeen xam, mbaa auto climatisé, mbaa kër climatisé. Président Macky Sall nag moo war a jël ay matuwaayam ci yéen. Mootu leen muus te yéen koy yàqal. Lu mu war ñàkk rek, yéen a ko xañ. Ndax yéen li ngeen di xeeñoo diwoowu leen ko, da ngeen di affiché kaba di dawal indo. Bu leen neexee nag, yéen a moom seeni bureau, téye leen seeni bureau, bu leen jox kenn audience. Bu leen neexee, yéen a moom seeni téléphone, bu leen wuyu kenn. Bu leen neexee, yéen a moom seeni kër, bu leen ubbil kenn. Mais fi nga xam ne mooy permanence bu APR, ñun ñëpp a ko bokk. Amul Jean, amul Paul, amul Demba, amul Samba, ñun ñëpp ci bokk yem. Warul amul, waru leen am fit ak sañ-sañ du xool kuy dugg ak ku dul dugg. Yéen bu ñu leen defoon noonu di ngeen mat, waaye kenn du Doudou Ka. Barka yonente bi na fii sunu kër la ne garde corps bi wàcc leen ci suuf, bu ma fi kenn garde. Fii la ñu am, fii la ñu mën a wax ak sunuy militant, fii sunu kër la. Ñu dem ba lekk bu ñëwee lekk, imagine lekk, première dame di togg ay lekk, jël traiteur mu ñëw biir siège APR, ñu xool ñu ñuy jox ak ñu jox, mais ñun bàyyiwuñu lekk sunuy kër. Mais c'est honteux. Mais Alliance pour la République, président Macky Sall jiwu leen lii te diggalu leen lii te waxu leen lii te xamul lii. Te damaa bëgg li may wax nii ngeen dagg ko na yaatu, dagg leen fii na yaatu. Paa yu màgget yi nekk ci biir ba APR, Benno Bokk Yaakaar, ñi nga xamante ne ñoo ngi naan président Macky Sall on gère la situation, géré wuñu coco, géré wuñu seeni kër bay gérer situation. Moo APR, siège APR, yéen ngeen di xool ñu ñuy dugg ak ñu dul dugg, ñu war a ñëw ak ñu warta ñëw. Ah, le monde à l'envers nag. Ah, yéen nag bew ngeen, yéen bew ngeen, yëg ngeen seen bopp nag. Mbaa xam nga ne président Macky Sall wàccoon ak yéen? Mbaa xam nga ne président Macky Sall dafa diñe daaju ko pan tongalu ko? Mbaa xam nga ne président Macky Sall du 9h30, 10 yu mat sëkk la, xam na lépp, ndax wax na leen ko keroog. Ñàkk jom ak ñàkk rasu ak bëgg a nguur ne ak alak fitti doo leen wàcc ci nguur, ne da ngeen di jàpp nguur rek ba keroog ba ngeen di dee. Ah, loolu kenn amu ko. Man nag nguur rek ba ici repose, loolu kenn amu ko. Ku ko weddi ku ne xool ko sunu maam Abdoulaye Wade, nguur day jeex. Waaye yéen ngeen ne ak alak ñett rek, doo leen dem départ volontaire, doo leen retraité, doo leen jël congé. Yéen daal na ngeen jël lépp rek aakimoo ko. Képp kuy jeune 2011 ba tey ngay xeexal président Macky Sall, ñëw ngay cadre, pousse nga leen. Yéen mag ñi ngeen pousse jeunes yi ne yéen kese la. Ñun bu ñu woowee réunion dañoo war a ñëw, bu ñu woowu réunion dañoo war a ñëw, dañ cee bokk. Keroog am nga kàddu bu kilifa wax, muy kàddu boo xamante du kàddu kilifa. Maa Kaliphone Sall naan woowu ñu leen woon sax, mais ñëw ngeen. Mais c'est le monde à l'envers. Kon daal ñun daal bu méttee ba métti daal dañ toog rek ci sur le terrain. Nañu leen xeexal daal yéen, nañu rey suñu bopp ci yéen. Waaye bu réunion amee, ñun amuñu ci kàddu ñun, wala waruñu cee wax ñun. Boo leen pare def seeni feuille, jël seen ordinateur tapé, boo leen demee dem ci président Macky Sall naan kon gérer nañ situation bi léegi li fekk gérer wu leen tus. Da ngeen di ñëw dugg sa bureau ba, ñu andi leen seeni fruits tegal leen. Kenn du première dame andi ay ndox tegal leen, traiteur ñëw andi añ yi. Yéen boo leen añulee ba regg ba desal, ñun duñu añ. Waaw, barki.
Ami Top moo génne xaalisam dina ñu añ. Ba ñu ñëwee añ ña ñëw, ñu nekkoon fa di réunion, ñu laaj ci añ. Man moom duma ci laaj, dama naan tekk, ndax nag lekk sama kër gi la wullee ñaay. Ñàkk naa lu ne, waaye bii Yàlla may na ma ko, maa ngi koy sant Yàlla. Sama biir bii duma ko layoo. Am na ñoo xam ne bëgguma tudd seen tur, ba Ami Top sax réagir na fa di laaj ci añ, ñu naan añi ministre yee ko moom. Waay Samba, ministre ñoo ñu gën ñun, ñoo ñu gën doxin, ñoo ñu gën ndey, ñoo ñu gën baay, ñoo ñu gën jëf. Man damaa foog ne ministre dëgg ngay ministre dëgg, bu añ ñëwoon say militant toog, balaa ñu leen di jox añ danañ jox seeni militant ñu añ. Ñëwuñu fa ba ngeen jox ñu paas, ñooy paase suñu bopp aller retour, ndax nee naa ñun dara ñoruñu, dara ferñeentewuñu, lu lu sàlla ngaari lam toor Bourguet. Bu dañu di waxaa yéen ngeen jaay fuuy bew, 100 garde corps ak 8 topp leen. Barki Dembo Njaay Rama Maki la garde corps ministre door foofu, ñëpp teg ci seen bët. Dañoo wax nañ ko napp nappal, am na fu muy toll kenn du ko napp nappal. Rama Maki barki Dembo Njaay la garde corps ministre door foofu. Pour lan? Au nom de quoi? Yéenay ñan? Foo leen toj? Yéen lu président Macky Sall ñàkk rek wala lu ko luñ ko xañ rek yéen a ko xañ. Ndax nag yow président Macky Sall moo jël ñoo xamante ne compétent wuñu, xamuñu dara, xamuñu tus, xamuñu woon luy nguur, mu fal leen, alal dab leen, ñu fuuy beew, ñàkk xam seen bopp. Bu demee ba militant dem ba ay garde du corps di door militant, wala dem ba ay ministre di jël ay garde du corps di leen boole seeni militant ci loo xamante du seen kër, du seen bureau, ñun ñoo la fa gën a yey, ndax ñun ñooy descendre sur le terrain, ñun ñooy rey suñu bopp, ñun ñooy défendre fu ne. Yéen may leen ñu dara, defarul leen ñu dara, mais bàyyi leen ñu suñu sutura. Yéen may leen ñu, defarul leen ñu, bëgg ñoo dóor, dafa mën a ne. Ah, maa ngay wax ak ministre bu lay yuuxu dina gëdd. Ministre def na ko barki dee moo njaay, ku jigéen ki jóg na ko dama laa soxla, maa bëgg a wax ak yow. Mu ne ko loo may doyee? Xam nga ne boo doon woon ministre wala doonoo woon président Macky Sall teg la fenn, du mu la dama laa soxla ba nga naan kan loo may doyee. C'est à propos de quoi loo may doyee? Ñàkk ngeen kersa yéen ministre yi, gàtt ngeen wax, xamul leen li nga xamante ne mooy militant. Et pourtant président Macky Sall digalu leen loolu, waxu leen loolu. Lu président Macky Sall ñàkk rek yéen leen koy xaj, ndax fuuy ngeen, beew ngeen, yëg ngeen seen bopp, foog ngeen doon a mas a wàcc ba war a mën a tax ngeen di jël seeni militant di leen de téye nu kenn xamul. Suba nag incha Allah à 16 heures, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fu waaye toll rek na nga ñëw samp fii xaar ma. Yéen ministres yi, benn par benn laa leen di dénoncer, benn par benn laa leen di dénoncer yéen ministre. Te gisuma ku may teree wax li ma bëgg a wax. Man xam ngeen ne gaynde la, man xam ngeen ne liy salam ngay sanguma. Man faalewuma leen, tiituma leen, lijjantiwuma leen, ndax kenn seen xoromul sama cin, kenn si yéen sukkaru sama café, kenn si yéen moo ñemee taxaw ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi may naa ko 1 million, wala Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi fayal naa ko këram. Ku ko mas a wax, ku ko mas a def, boo munta wax sax yónnee sa poulain mu ñëw def vidéo wax ko. Waaye bu subaa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, avertissement la tey. Waaye suba yéen ministre yi, suba benn par benn, un par un, bu leen yeboo moom campement ñu utal ma fa nekk. Yéen ñëpp suba dinaa leen dénoncer un par un, un par un. Du ministre yëpp nag, am na ministre yu baax yu loyal envers président, waaye ministre kàccoor yii, ministre yi di mu boobu ministre te doonu leen ko, ministre yi di jàpp seeni militant di leen toroxal, suba dinaa leen jël un par un. Bu leen yeboo ngeen defaraat seen toogaay. Demee à 16 heures incha Allah rabbi, yéen ministre yi dinañ leen wan na ne yéen ëppalewu lañu dara ci APR. Dinañ leen wan ne yéen bu weesoo diplôme du dara loolu ñu ëppale ci APR. La ñu xeexal APR xeexalu leen ko, la ñu defal APR defalu leen ko APR, la ñu jëriñ APR jëriñu leen ko APR. Yéen climatiseur ngeen xam, clim ngeen xam, yéen oto clim.
Tàng bi di rey sunu bopp ndax président Macky Sall na da koo jar.